Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa xadimihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a sell, ku ci nekk sa tur ak sa sant, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di baal baalu àq, di leen ko baal, di jéggalu Borom bi subhaanahu wa taala ci mboolem rëcc-rëcc yi ak mboolem jumte yi, ndax wax dafa jafe. Ñaare ku wax rek faawu njuumte dana ci am, doonte lu doon sa jubluwaay. Comme niñ leen koy defale ay bis bu nekk rek, jéema bokk jàngat loo xam ne jàpp nañ ne nit ñi danaan ko yittewoo ci xam-xam yu fasantikoo, rawatina nag ci xam-xamu ñaan wala xam-xamu baatin wala xam-xamu tur Yàlla, nga xam ne xañ na neewaana ñu ciy leeral dara lu nit ñi mën a jàpp. Tey nag dañoo bëgg a waxtaan ci lenn loo xam ne képp koo xam ne am na bakkan rek, maanaa soxal na ko wala boog war na koo soxal. Te loolu mooy lan? Mooy al mawt, te mooy faatu. Te loolu bis bu nekk ñu koy teg suñ bët ci ñu ñuy jege ak ñu ñu sori. Bët bu setit ñu koy gëna jege, loolu la Yàlla dogal. Faatu nag buñ koy wax, du dundug doomu aadama gi day jeex, waaye day jeex ci àddina, waaye nag day dugg ci beneen dund bu yees, ñu tudde ko xayaatul barzaxiya. Kon roo gi nga xam ne moom la Yàlla tàbbal ci jëmm ji, waxtu wu tàggoog moom rek, kooka moom lañuy tudde ku faatu. Te la cay war mooy ñu fab ko denc ko, jébbal ko Borom bi subhaanahu wa taala. Moo xam nag bim koy def ci ay nelaw la jaare wala jaare wut ci ay nelaw, ñaar yooyu fi nekk rek, nelaw ak xoole, ñu koy tudd jébbeer. Bi Alxuraan di tudd nag Yàlla day rey bakkan bi ci nelaw, inna Allaha yatawaffa al anfus hiina mawtiha walati lam tamut fi manaamiha. Maanaa loolu lañ tudde mawtu suxra ak mawtu kubra, ndax nit ki buy nelaw roogi tàggo wut ak moom, loolee muy wër luy mel ni li wër di gis ci awaalim yi wuute Yàlla di ko wan, loola rawxaani ya lañ koy tudde. Waaye du caaga ne roogi moo tàggoog moom, déedéet, ndax roo doomu aadama waxtu bu génne ci yaram wi rek, loola ak faatu lañ koy tudde te dootu mën a delsiwaat. Kon mbokk yi, liñ bëgg na waxtaan fii rek mooy ndax doomu aadama bi bu ab diggam jotee, ndax am na ay màndarga yum ko mën a xamee, ndax màndarga yi yëg-yëg la ci boppam yoo xam ne da koy yëg ci yaramam, wala màndarga yoo xam ne gis lay doon, ndax da koy gise ki bëtam wala ndax da koy gis ci nelaw. Ndax ñaare bari na ñoo xam ne buñ fi bàyyikoo, Borom bi subhaanahu wa taala dana leen misaal seenug dem, wala sax Mu misaal ko ñi nga xam ne jege nañ ko. Kon loole lu am la, te màndarga yooyu it am na boroom xam-xam yi nga xam ne jot nañ ko takk, moo xam boroom xam-xam assyrian ñiy gëstu ci wàllu médecine moderne wala ñuy gëstu ci wàllu woowu, ak ñi nga xam ne Yàlla may na leen ci amuk seetlu ci nit ki ñu yàgg ko fekke, yàgg ko xam, wala koo xam ne Yàlla may na ko dara ci baatin mu koy kasfu di ko wan, moo xam ci tur Yàlla lay jaare wala ak may boppam ko borom bi subhaanahu wa taala may. Yooyee nañ liñ bëgg jukki bu ci nekk ñu laal ci aslaf rek ngir bokk kook mbokk yi, ndax xam-xam lépp loo xam ne am na njëriñ te doomu aadama bi mi ngi koy dund, mi ngi koy yëg ci boppam, war na ca xam dara. Kon mbokk yi, li ëpp ci nit ñi bu ñuy faatu, benn dañ ko dut seetlu, waaye seenu yaram dana ko yëg, wala borom bi subhaanahu wa taala ñu wan leen ko ci nelaw. Neewaanu luy dal doomu aadama te Yàlla du ko ko misaal. Xel mim jox nag doomu aadama muy xel mu mat, mu mën a xelle, mën a xel, mën a xelli, mën a xellu, moo waral nit ki ci boppam mu war koo jàngatal boppam, war koo xamal boppam. Waaye borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ci suratul Luqmaan: inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu algays wa yaclamu ma fi l arxam wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamuut inna Allaha alimun xabir. Maana Yàlla dafa wax ne taw Yàlla koy wàcce, moo xam waxtu wum koy wàcce. Li jigéen di ëmb ci biiram Yàlla rek ko xam, fu nit di faatoo it Yàlla rek ko xam, wala li nit di fàggu di ko am, loolu Yàlla rek ko xam. Yàlla fii di fi jàngale ne baatin wala ilmul xayb moom rek moo ko yor. Waaye lii dàqante wut ak dàqut ak nit ki Yàlla may ko ci dara wala Yàlla wan ko ci dara, xamal ko ci. Ginnaaw moom mooy boroom xayb, ku ko soob nag mën na ko caawan dara. Ñiy wax ne xaybu Yàlla rek ko xam, dëgg la, xaybu rek, xaybu moom Yàlla rek ko xam, lépp Yàlla rek ko xam, lépp Yàlla rek ko man. Waaye nag Yàlla moom day xamal ay jaamam léeg-léeg, di jaarale ko ci ay yoon yu wuute wuute, benn muy kashf, benn mu koy yëg, benn mu jaarale ko ci keneen. Ndax fuñ ne laa rek ci Alxuraan laa naafiya wala ci naxwu, maanaa Yàlla ko xam, waaye xam-xam boobi Yàlla mën na caa may keneen, bokkut ak lan. Lan moom mooy dàq goo xam ne mutlaxan la. Kon borom bi subhaanahu wa taala bu waxee ne moom rekk xam taw, tëjul bunt bi doomu aadama di gëstu ba mën a xam bis sàngam dana taw, loolu ñu ngi ciy teg suñ bët. Su waxee ni di nit di ëmb moom rekk moo ko xam, ndax góor lay doon wala jigéen, wala dana dund wala déet, dàqante wu nit dàqut ak ginnaaw moom moo jox xelam doomu aadama, dàqut ak nit ki gëstu ba xam jigéen ji lum ëmb ndax góor la wala jigéen la, wala ndax mi ngi ci wér-gu-yaramam wala déet, wala ndax ca bis sàngam lay war a gane àdduna, te loolu ñu ngi ciy teg suñ bët, loolu ba tey dàqut ak xaybu. Li nit di fàggu tamit, nit listixaaral nit ki ba wax ko ne barab sàngam boo fa demee danga am nangam, wala boog sax ubbiku fa la nekk, wala nga bëgg a dugg ci dara, daf ca listixaar, dàqante wut ak ilmul xayb. Ba tey ak faatu tamit, Dàqante wuteeg Yàlla wan la ci dara, muy al xayb. Kon yooyu yu mata ràññee la, lu mata xam, ndax xaybub Yàlla bokkut ak li nit di xam, bokkut ak li nit di xam. Bu Yàlla waxee, ba Yàlla waxee lool ci Alxuraan nag, dafa bëgg nit ku nekk waxtu woo toll, bis boo toll, weer boo toll, ngay bàyyi xel ak faatu, ngay bàyyi xel ak faatu. Am na ci xeso yooyu yoo xam ne yu ma fekk la, yoo xam ne it yuñ ma nettali, ak yoo xam ne it mbokk yu ñuy déglu yu bare bare fekk nañ ko, dégg nañ ko ci ku wara dem, Yàlla xamal ko ne moom mi war na fee bàyyi ko tabaxam jooju tuxuwut. Bi ñuy bëgga tëj armele Tuuba yi, mooy yi nekk ci penku jumaa ji, ndeysaan ku xawa waaye di la nii rek, ñu toog noonu di waxtaan rek. Xam nga Yàlla moom dafa mën a nëbbu doomu aadama. Biñ jàppee bis bi nga xam ne moom lañu wara tëj barab yi, mu ne man dugg balaa tëj. Waaw, maanaam bala ñu ko tëj moom foofa lañ koy denc. Nga xam ne bi nga koy wax booba nit ñi bàyyiwuñ ko xel, waaye ci ñaara fan lañ ca teg mu génn àddina. Kon kooko am na lu ko borom bi xamal, te loola ci xëybu la bokk, waaye bokk te xëybu borom bi subhaanahu wa taala. Ba tey dafa am sama genn góor goo xam ne kii ma leen di wax xaritama woon, waaye nag dañ ko jàpp woon dof ci zahir. Bu masaan génn sax léeg-léeg comme ni xale yi def dof di ko xeeti yu xoog yi deme noonu. Nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala dafa bari li muy nëbb ci nit. Te itamit xeeb doomu aadama baaxut. Nit koo gis rek def ko ni sa bopp, wala nga teral ko, soo ko mënul nga maanu ci ay mbiram. Dafa masa am bis neena mu woo ko ne ko nañ ànd ci guddi ci barab yi, maa ci ay armel. Mu ànd ak moom, mu ànd ak moom ba ci barabu soxna ku jigéen. Mu ne kii day ñetti fan yi yépp mooma tee nelaw, gudd gu nekk day yuuxu ndax mbugal mu tar, ndax mbugal mu tar miñ koy teg. Waaw, daan ne ñaan naa suñ borom bam jéggal ko. Waaw, wax naa suñ borom bam jéggal ko. Kon nga xam ne kooka am na lu Yàlla def ci moom loo xam ne man na ne mbooloo mi bariwut ñu ko xam, ndax da ko doon nëbbutoo. Bu génne ab dof lañ koy teg. Ci noonu it mu wax ko ne man bis sàngam lay faatu, te bis boobu it bu ma faatoo fekk dencuma taw bi du sewet, day taw te taw bi du sewet, buñ ma dencee nag taw bi lay sewet. Mu nee na ma jàpp denc. Ki ko fekk moo ma ko nettali. Nee na bañ demee ba egg ca bis booba la faatu, te bam faatoo la taw bi suub, te laata muy sewet dañ ko denc ba noppi. Kon loolu mel na ni kooka ku Yàlla compal la, waaye loolu duñ ne duñ ko yemale mukk ak xaybu Yàlla. Yu mel noonu dayam. Kon doomu aadama bi nga xam ne war na fee bàyyi ko, léeg-léeg borom bi subhaanahu wa taala dina am yum koy junj di ko ko wan. Junj yooyu nag mën naa nekk ci nelaw, mën naa nekk lu muy yëg, mën naa nekk it lu ko nit ñi di yëgal. Ndax léeg-léeg nit tawat nga tëdd guddi, borom bi subhaanahu wa taala xamal ne kii tawatam ji moom lay faatuwaale, waaye du teet la nga war a sabab ci zahir ak ci baatin nga def ko, ndax Loolu day bokk ci dalal xelam, day bokk ci sabab, ndax lool la la diina sant. Bu dee ci màndarga yi nga xam ne màndarga zahir la, loolu ñëpp lu nga xam ne ñëpp gis nañ ko, ñëpp xam ko, mooy nit ki bu demee ba sax ko tàmbalee sax bi jaaw, moom lañuy wax sax tóortóorul faatu, tóortóorul dee. Moom bala tàggoo yow rek moom ñu dugal la ci suuf. Te tamit nag bët bu set day gën a bari. Loolu waxtu wu ki demee ba gis ko ci boppam, war naa gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ci gën a farlu diggam ak borom bi subhaanahu wa taala, ci gën a fàggu tuyaaba. Loolu it bokk na ci ay màndargam yoo xam ne nit ñëpp teg nañ ci seen bët, muy màggat. Nit ki bu demee ba màggat war naa xam ne li ko dese ci àdduna bareetut, ndax wolof day wax ku dund lu ëpp desa tuuti. Ak yu bare bare yoo xam ne yaa ngi koy teg sa bët, sa baay ak say maam ak ña ngi fi nekkaloon ak say moroom ak bët bu set nga gis ku génn àdduna, war nga xam ne kon bis dana jot ci yow, yow it nga bàyyi koo fi. Ñi nga xam ne it dañuy topp nit ak di ko seetlu, bokk na ci màndargam zahir, maanaa nit ki tawat yëg ne am na luy yëngatu ci yaramam ba ci ay tànkam. Te ñaare ku tawat feebar bu mette mette ba nit ñi amatuñ ci yaakaar, bale fe bàyyi ko, dana mel ne ku tane ba ñépp yaakaar ne wér na, mu soog fee bàyyi ko. Loolu it bokk na ci màndarga yi. Ba tey bokk na ci màndarga yi mu yëg ne am na luy ànd ak moom wala am na ñuy ànd ak moom, mu koy yëg moom kese. Léeg-léeg mën na ko wax nit ñi yaakaar ne leneen la, fekk boobu bokk na ci màndargam dig bu jege, màndargam dig bu jege. Loolu it bokk na ci ki nga xam ne moom it ab digam jege na. Bu dee koo xam ne nar naa texe, Yàlla day tàbbal ci moom yërmande ju baree bare ci njabootam, nga xam ne day bëgg gis ku ne, ak yërmandem day dolli ko bu baax a baax a baax. Bokk na ci màndargam koo xam ne digam jege na, léeg-léeg muy wax mel na kuy waxtu, mel na koo xam ne day jekki-jekki di waxtu, yow la muy wax yow doo ko xam, waaye yooyu bokk na ci màndarga yi koo xam ne dig bu digam jege na. Ba tey bokk na ci màndargam koo xam ne digam jege na, xam ne nit ñi ñi koy topp di ko seetlu, nit ki buy nelaw nelaw yu baree bari. Ak itamit nit ki lekkam néew, mel ni ku dëddu lekk, bëggatul dara ci lekk wala bëggatul dara ci naan, nga xam ne daal mën naa toog bis du nangoo lekk. Loolu it bokk na ci màndargam ku fi bëgga bàyyi ko. Ndeysaan dafa am sama góor gu baax mooy nettali bi mu fi bëgga bàyyi ko, ñu defaral ko njarak soo mu ne ah yii de jërë ko, ndax yaakaar naa bu ma ko naanee mën na fee bañ a rees. Nga xam ne kooku am na lu ko suñ boroom xamal ba mu yëg ne ab digam jege na. Yu mel noonu nag day faral di dal nit ki, waaye ñi la wër di la toppatoo ñoom duñ ci bàyyi xel, duñ ko xamit ci lu gën a bari. Bokk na ci màndarga yi nga xam ne koo xam ne diggam jege na, maanaam tension am day wàcc, baisse de tension lool day wàcc. Loolu it bokk na ci ak tàngooru yaramam ba nga xam ne ñaare booy làmb lu mel ne tànk yi wala loxo yi day sedd guyu. Yooyu it bokk na ci. Bokk na ci màndargam ku fi bëgga bàyyi ko, comme niñ ko neexoon sànq, nga xam ne nit ki du koy gént benn, moom ci jëmmi boppam mu gént ko. Ci biir gént gi dana yëg na lii bu dee tawat jum tëdd la du ci jugaat. Wala mu yëg ne ci boppam dana am lu bëgg xew waaye du ko xam, dana am daal lu bëgg xew waaye du ko xam, ndax ixsaasiyaatam ak yëg-yëgam yëg na ko, gis na ko, yëg na ko ci yaramam. Yu mel noonu day am. Wala nit ki toog jekki-jekki rek wax loo xam ne lu ñuy tudde lisaanul xaal. Lisaanul xaal mooy nga wax loo xam ne luy am la te du nekk ci sa coobare, maanaam daal day mel ne luñ lay ilham la, nga wax ko te du nekk ci sa coobare. Loolu yi nag mën na nekk luy bëgg a ñëw ci yow wala luy bëgg a ñëw ci keneen, nga wax ko, wala nit ki di la ñaan loo nga jekk-jekk rek wax ko ko ci bi duuni sabab, maana ci loo xam ne yow doo ko tey sax. Loolu lañ tudde lisaanul xaal. Loolu ñaare boroom boo koy wax loo nit ki, moo koy def loo nit ki. Ba tey bokk na ci gént yi nga xam ne dana tegtale ak dig bu jot, mooy di ànd ak waa ahlu barsak lu baree bari, wala boo nga gént kenn ku nekk ci ahlu barsak ñëw jël la ànd ak yow. Loolu ñaare dana tekki malakul mawut, léeg-léeg mu dikki la noonu ci gént, sab soppe wala sa maam wala ku la jege ñëw jël la ànd ak yow. Loolu lay tekki ne dig bu jege ci yow, wala keneen sax géntal la ko. Ba tey bokk na ci luy tegtale dig bu jege di naaw mooy yéeg ci asamaan si, wala di naaw di xotti asamaan si yéeg te ci biir gént gi wàccaatoo. Ba tey bokk na ci dig bu jege ñu jox la ay caabi yoo xam ne barab yañ la koy jox xamoo ko, mosoo ko gis, muy barab yu taaru. Yooyu day tekki caabi àjjana ci ki nga xam ne nar naa texe. Yi ma wax fii nag, yi ci ëpp koo xam ne gis-gis la wala yëg-yëg koo xam ne nar naa texe la. Bu dee koo xam ne narta texe nag, maara day taari, xañ na bëgguñu ko fee tudd, waaye yu doy waar ngay yëg ci sa bopp, moom ngay gisit, moom lañ lay géntalit, nga xam ne yow mii fi nga jëm du baax. Waaye ci ëpp yi ma wax nag, yooyu yëpp ku nar a texe moo koy yëg, moo koy gis. Bokk na ci nag ngay yëg ne dig bu jot ba tey nga dajek nitu Yàlla ko xam ne am na cër ci borom bi subhaanahu wa taala, mu wax la bis bi nga fi bàyyi ko, wax la nang fi bàyyi ko. Yooyu yëpp Yàlla maye na ko lenn ci ay jaamam. Wala it nitu Yàlla ko xam ne Yàlla may na ko kashfu ci barzaq, te muy lu jafe. Barzaq moom ña cay xam dara loolu moom bariwut, ndax Yàlla ci jublu loolu. Wala koo xam ne day liggéey tur Yàlla, moom it léeg-léeg rawaan yi mën nañ koy xibaar lu bare bari ci nit ci boppam wala ci ñi ko wër, ndax yu mel noonu tur Yàlla daf koy def lu bare bari. Nga gis nit ki rek xam ne kii léegi mu faatu, maanaam luñ lay ilham la, xam ne day toq ci sam xel. Wala nga gis nit ki kii léegi mu ëmb, lu mel noonu am na. Am na sama benn xarit ndeysaan bu masa dal na ne dafa masa dem ci ak kër, mu gis fa jigéen rek, mu jigéen ju ëmb nii, ñu toqal ko cim xelam na ko ki góor lay am waaye day faatu, ay fan lay am mu faatu. Waxut ne waxul faatu gi boroom këram nag, waaye wax na ko ne góor lay am. Waaw, yu mel noonu ñaare kuy liggéey tur Yàlla Yàlla dana koy baaxe muy am ay kas yu mel noonu yu bare bare bari, ba egg sax ci ay kasfu jaxran, ba nga xam nit ki ndax dana texe wala du texe, wala dana gudd fan wala du gudd fan, wala du am alal, dana am alal wala du am alal.
Ci mu jarrat nga jàkkaarloog moom rek, Yàlla xamal la ci moom lu bare bare. Ba tey it am na mbokk moo xam ne moom it, ñi may wax nag ñëpp ñu ma xam la, ñoo xam ne xam naa leen ci ñiy liggéey tur Yàlla. Dafa masa ma am ci ab denc bu masa dem. Neena biñ ko dencee ba noppi nag, mu mel ne ku xapp-xappal bët nii, maanaam barab yi lépp soppiku bex tàll naat. Waaw, ne moo gis gan ga fa dikk nañ koy teeroo, xam na kon kooku nituk àjjana la. Kon mbokk yi, lañ la leen indiloon tey ngir jàng ci wàll woowu, luñ yaakaar ne lenn la ci njariñ loo xam ne ñi ko xamutoon xam ko ba di ci bàyyi seen xel bu baax a baax. Di ñaan nag Borom bi subhaanahu wa taala mu gën ñoo xiir ci jaamu Yàlla, gën ñoo xiir ci lu baax, ba bis bi ñuy dajeek moom mu nekk bis bi gën ci suñ bis yi, bis bi dàq ci suñ bis yi. Ndax kat nit ki bu faatoo, nit ñi li ñuy wax mooy lan la fi bàyyi ci alal. Waaye malaaka yi nga xam ne ñoom lay fekki, li ñuy wax mooy lan la fi jiital ci lu baax, lan la fi jiital ci yiw. Bu fekkee lu yiw lu baax la fa jiitaloon, waa àdduna bisum naqar lay doon ci ñoom, waaye moom bisum mbégte lay doon ci moom. Kon Yàlla nañu ko Yàlla defal bisum mbégte, mooy bis bi ñuy jébbal Borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Alxuraanul Karim, ci barke weer wi ñu jëm. Di ñaanal ñëpp nag gudd fan ak wér, ndax wolof day wax gudd fan paaka ñaari boor la, dang ci tooñ fayu ci. Kon Yàlla nañu ko Yàlla defal ñun ñëpp gudd fan gu ànd ak wér te sax ci ak jaamu Yàlla, ndax nit ki loo fi yàgg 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 te saxoo ci lu baax, boo fi amoon 1000 atit, boo fi bàyyi ko danga ko rëccu. Kon Yàlla nañu Yàlla yàggal fi te yàggal ñu ci lu baax. Di delluwaat di jégalu bu baax nag ci kàddu yi, ci njuumte yi, ñu xam ne gàttug àlluwe la, waaye du suñu coobare, ndax ñi ñu ëpp àlluwe rek ñuy déglu. Di leen jox dig daje ci beneen jataay. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum.